Naxu idriba, mel ne idriba dóor leen yéen ñaar, wadribo ak idribo dóor leen yéen mbooloo mu góor mi, wadribi ak idribi dóor yow jenn jigéen ji. Su fekkee da ngay waxanteeg mbooloo mu góor wala ngay waxanteeg ñaar wala ngay waxanteeg jenn jigéen, li muy tekki mooy bu doon ca mu daarixuma day daal di bokk fi'al juróom jasame asaf noon. Kon nag bu dee ci lamar ja nga leen di binaa ci asaf noon. Kon mën ngaa far takk ne rek booy digal ñaar daal mbaa mbooloo mu góor mbaa jenn jigéen da ngay binaa lamar ba ci asaf noon, ndax bu doon ca mu daarixuma day jasame asaf noon, ndax lamar bu nekk moom day topp rek mu daarixum lu mu daa jasame rek moom lamar bi ñu binaa ko ca loola. Wa illal mu'tal ak ndare aji ràgg fa xalaa xadfi xarfil xillati nekk na ci asaf araf ràgg wa, naxu ixsha ragalal, waxsu xareel, war mi sànnil. Bu fekkee nag day lamar boo xam ne mujjam dafa ràgg, kon dañuy seet ni mu daari xom bu doon mooma day jasame asaf araf ràgg wa. Kon ba tey lamar ba dégam jokkoo ci dara te ak mujjam ràgg dañ koy binaa ci asaf araf ràgg wa. Nga ne ixsha ragalal, alif lañ fi daggee, usu xareel waaw lañ fa daggee, irmi sànnil yaa lañ fa daggee. Dañu ko ixraab dañuy wax dañ koy binaa ci li mu daari xom di jasame, kii lu mu daari jasame ñu ne asaf araf ràgg wa. Kon seet nga lamar am na yetti xeeti binaa yu bokkut, daañu ko binaa ci sukkoon, daañu ko binaa ci asaf noon, daañu ko binaa ci asaf araf ràgg wa. Wal mu'rabu lañuy i'raab min al af'aali ci fi'al yi, al mudaarihu moo di mudaarihu bi sharti an la yattasila ci sartu mu bañ a jokk bi ci moom nuunul inaasi nuunu mbooloo mu jigéen ma, wala nuunu tawkiid du caagee nuunu tawkiid ga al mubaashiratu gay aji jonjoo. Yetti fi'al yi benn képp lañ ci i'raab te du saa yu nekk, mudaarihu rek lañ ci i'raab te bala ñu ko i'raab day fekk nun bii dellu ci mbooloo mu jigéen ma bañ caa jokkoo, bu ci jokkoo daañu ko wax léegi dañ koy binaa. Nun bi feddal itam bañ caa jokko te sës ci rëkk, bu jokkoo te sësul moom du tee ñu i'raab ko, waaye bu jokkoo ba noppi sës boole ci nag moom dañ koy binaa. Naxu yadribu mel ne yadribu dana dóor, wa yaxsha ak yaxsha dana ragal. Yadribu yaxsha ku ci nekk mudaarihu la, yadribu dafa wér ak mucc, yaxsha ragu mucc, waaye ku mu ci mën doon rek amul benn nun bu ci jokku. Kon fii mu nekk dañ leen di i'raab, fii mu nekk dañoo rafaa, yadribu rafaay daam gu fës, yaxsha rafaay daam bu ñu nattale ci alif gi. Fa in nit tasalat dem jokk na bi ci moom nuunul inaasi nuunu mbooloo mu jigéen ma, bu nee kon binaaf ko maa ànd ak noon nga xala sukkoon ci sukkoon. Soo jokkee ci mudaarihu noon bi dellu ci mbooloo mu jigéen ma danga koy daal di binaa ci sukkoon moom mudaarihu ma doo ko i'raabati. Naxu wal walidaatu way jur ña, way jur ña yurdi'na darañu nàmpal. Yurdi'na boobu fekkoon ne kenn la day nekk al walidatu turdi'u daal di rafaa, waaye da nga ci jokk naa nag muy dellu ci mbooloo mu jigéen ma. Kon yurdi' ngay wax ñu ngi ko binaa ci sukkoon ndax noonu ñaas bi ci jokk, naj nag mooy nekk faaxilam. Al walidaatu mubtada la, yurdi' di fi'il mudaari ñu binaa ko ci sukkoon, na mooy faaxilam, jumla yurdi'na moo nekk barab rafaa di xabari al walidaatu. Wa in ittasalat dem jokk na bi ci moom nuunu tawkiid ga al mubaashiratu gi aji jonjoo, bu nee kon binaaf ko maaxa ànd ak moom al fathi ci fataa. Mudaarihu buñ ci jokkee nuun bi feddali dem sës ci moom rek amul lu ko teqale, kon nañ koy binaa ci fataa moom mudaarihu ma kenn du ko iraabati. Naxu layus ja nan na giñ naan def na ko tëj, wala yàkkoo nan te giñ naa dana nekk mina zaaxiriina moo ci topp bokk ci way torox ña. Yus jënu mooy mudaarihu mi tëgg yeme ci mafool, laam gi nekk laamu ngiñ. Fekkoon amutoon nun bu sàdd bi nag kon la yus jënu rek lay doon, waaye buñ ci jokkee noonu boobu nag gis nga da cee sës, moo tax ñu binaa ko ci fataa def ko la yus ja nan na. Ba tey wala yàkkoo nan dafa nekkoon na ànd muy nunara, waaye ci alxuraan moom Noonu tawkiid bu woyof boobu biñ ko dee bind nañ koy bindi alif rek moo ko waral, waaye na ànd la woon, nga xam ne fekkoon du woon ànd boobu la yakkoonu lay doon, waaye buñ ci jokkee ànd boobu muy noonu tawkiid bu woyof bi dañ koy binaa ci fataa moo ko def wala yàkkoo nan. Ko doon ihraab da ngay wax yus jana fi'il mudaari'u buñ tëgg jëmee ci mafool la, soo ko toppee ba mu ci def nga ne dañ koy binaa ci fataa tax noonu tawkiid bi ci jokk na bu na xoo muy naayibam laam gi jiitu laamu ngiñ la. Wala yàkkoon ba tey laam googu day giñ ne gee yàkkoona di mudaari'u boo ko toppee ki lu ci def nga ne dañ ko binaa ci fataa tax noonu tawkiid bi ci jokk ànd boobu nag mooy noonu tawkiid bi ci jokk na bu na xoo muy lisimam. Wa innama uriba naka ihraabeef na al mudaari'u mudaari'u li mushaabahatihi ngiruk nuroonteem ak lil ismi ñeel lisim. Li tax ñu ihraab mudaari'u kese bàyyi yaar yee dafa nuroonteeg lisim. Li mu nuroonteeg lisim moom la boroom alkawaakibu durriya di wax naa min haythu anna kullan minhuma taaridu lahu ma'aanin muxtalifatun yuftaqaru fi tamyiisi baynaha ila al i'raabi nahu laa ta'kuli samaka wa tashraba labana fa innahu laa yu'rafu anna al-qasda an-nahyu an kullin minhuma ala infiraadihi aw an al-jam'i baynahuma aw an al-awwali faqat illa bil harakati. Fa iza jazamta tashrabu xurifa anna al-muraada an-nahyu an kullin minhuma wa in nasabtahu xurifa anna al-muraada an-nahyu an al-jam'i baynahuma wa in rafa'tahu xurifa anna al-muraada an-nahyu an al-awwali wa ibahatu ath-thani. Li niroonte mooy muy lisim muy fi'lu mudaari'u kenn ku ci nekk day bari ay maxnaa yu muy tegtale, te maxnaa yooyu kat bala nga leen mën tàggale rek xool ihraab ba. Ci misaal laa ta'kuli samaka wa tashraba labana, ci li ñuy ihraab rek wa tashraba jooju la ñuy xàmmee maxnaa mañ jublu. Su fekkee danga koo nasab ne wa tashraba ànd ngay naan allabana soow ma, dañuy daal di xam ne kon la ngay bañ mooy boole lekk jën ak naan soow, xam ne boole ga lañuy bañ. Soo ko jasamee nag muy laa ta'kuli samaka wa tashrabil labana, dañuy daal di xam ne yaar yépp ngay tere, da ngay tere lekk jën di tere naan soow. Soo ne woon nag laa ta'kuli samaka waaye wa tashrabul labana, daal di rafaa tashrabu li muy tekki mooy lu njëkk li muy lekk jën gi rek moom la ñuy tere, waaye naan gi soow moom sañ nga ko terewuñ ko. Wa amal xuruufu ndaal araf ya fa mabniyat lu ñu binaa lañu kulluha lépp seen araf yëpp moom lañ leen binaa, amul benn araf bu ñuy ihraab. Wax nañ ko ba tàyyi ci ihraab wolof ne araf yëpp lañ leen binaa. Baabu maarifati alaamatil i'raabi, lii moo di buntub xam màndargay i'raab. Li raf ñeel na rafa arbaxu xalaamaatin yenti màndarga. Ak dammatu ba ci jëkk mooy dàmm, waxiyete moom al aslu mooy cosaan, wal waaw ak waaw, wal alif ak alif, wal nuun ak nuun. Waxiyete ñoom naibatun aji wuutu lañ xanit dammati walis damm. Rafaa àtte la ci ihraab boo xam ne boo ko làmbee doo ko daj, boo ko xoolee doo ko gis, waaye am na yenti màndarga yoo xam ne buñ nee luy àtteem rafaa rek faaw kenn ci yent yi nekk fa jëmmal rafaa. Yent yi nag mask ak lonk lañ ci njëkk a tudd te mooy cosaan. Mooy cosaan mooy moo gën a bari ci ñu rafaa yi ko yi ci des, mu ci gën a bari fu mu nekkul rek kenn ci yow wutu ko, waaye moom mooy cosaan. Nga tekki nag waaw ak alif ak nuun muy yent.
Ñoom ñooy wuutu dàmm fu dàmm nekkut. Fa amat dàmmat ndaal dàmm fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li raf ñeel rafaa fii arbaxati mawaadixa ci ñeenti béréb. Am na ñeenti béréb ci téere yoo xam ne bu waree rafaa rek mask ak lonk moo fa war a nekk, mën naa am nag mu feeñ mbaa mu bañ a feeñ. Fil ismi ci lisim al mufradi ba di mufrad, kaana moo xam nekk na munsarifan di aji nangoo soppiku aw xayra munsarifin wala du aji nangoo soppiku. Ci mufrad foo ko fekk rek dàmmali rafaa, mën naa am nag mu nangoo soppiku, mën naa am mu gàntoo soppiku. Lan moo nangoo soppiku ak lan moo nanguwut soppiku daañu ko leeral ci kanam. Naxu qaala Allahu taala, bu ko nee qaala Allahu, qaala fi'lul maadi la ñu naa ko ci fataa, Allahu mooy faaxilam rafaaye dàmm googu, kooku day lisim mufrad. Ak wa id qaala ba waxee Ibrahimu Ibrahim, ngay wax id sarafi jamono ju wéy la te taqoo laafu jumla, qaala fi'lul maadi la ñu binaa ko ci fataa, Ibrahimu mooy faaxili qaala, lu mu rafaaye dàmm lu tax day lisim mufrad. Ak wa id qaala ba waxee Muusa Muusa, id qaala ji moo jéega weesu ñoo bokk, Muusa mooy faahili qaala, lu mu rafaaye dàmm natt li ci alif gii tax day lisim mufrad. Dafa aada woo misaal bam nangoo soppiku niki Allahu ak bam nanguwuta soppiku niki Ibrahimu ak ba ihraab mënta feeñ niki Muusa, lay aada woo misaale. Wa jamhi taksir ak jamhi taksir kaana moo xam nekk na munsarifan di aji nangoo soppiku aw xayra munsarifin mbaa du aji nangoo soppiku. Ba tey jamhu taksir mooy ñaareel bi, foo ko fekk dàmmali rafaaye, mu nangoo soppiku nag ak mu gàntoo soppiku ñooyemoo faaw rek dafa war a rafaaye dàmm. Naxu xaala wax na asxaabu Muusa àndaaley Muusa ya, xaala fi'lul maadin la, asxaabu mooy faahili xaala, lu mu rafaaye dàmm gi lu tax day jamhu taksir tey mudaaf, Muusa mudaafun ilayhi la. Wa masaakinu ak ay dëkkuwaay tardawnaha yooyu da ngeen leen gërëm. Wa masaakinu dafa nekk aatifun wa maatuufun ci qul in kaana aabaa'ukum jëko jiitu ci alquran, abaaw jooyu ci lañ ataf wa masaakinu bu topp ko ci rafaay dàmm lu tax day jamu taksir. Tardawna fi'lu mudaari'u la rafaaye nuun daa bokk fi'il juróom, waaw gi di faa'ilam, haa ji di maf'uulun bihi. Ak wa min ayaatihi bokk na ci ay kiimtaanam aljawaari gaal ya. Min ayaati jaaru majruurun la tey làmboo xabari mubtada mu ñeexe ñi xafale kasara tey mudaaf fii aljawaari mooy mubtada mu ñeexe mi, lu mu rafaay nga ne daam bi nattale ci yaay ji. Nga xam ne misaal na ci asaabu bam nangoo soppiku, misaal ci masaakinu bam nangu wuta soppiku, misaal ci aljawaari yi ba ihraab mënta feeñ. Xam ne asaabu jamhu taksir la bu nangoo soppiku, masaakinu jamhu taksir la bu nangu wuta soppiku, aljawaari yi jamhu taksir la bu ihraab mënta feeñ ndax lim ràggee yaa. Wa fii jamhil muannas ak jamhil muannas as-saalima aji mucc wa maag la nga xam ne xumila yaneef na ko xale ci moom. Jamhil muannas ak la yemaleeg moom, la yemaleeg moom benn baat dong la. La yemaleeg moom mooy loo xam doonu ko dëgg-dëgg waaye dañ ko yemaleeg moom i'raab. Ba tey foofu bi jamhu muannas ak la mel ne moom dàmm la ñu rafaayu faaw. Naxu qawlihi taala idaa jaaka ndéem dikkal na la al mu'minaatu way gëm ña. Ngay wax idaa sarafi jamono juy jublu si la day taqoo laaf jumla, jaa fi'lul maadin la ñu binaa ko ci fataa, taa gi mafoolum bihi la lum nasabiri damir. Al mu'minaatu mooy faahili jaa lu mu rafaaye nga ne tàmm gi lu tax nga ne day jamxul mu annasi salim, jumla ji moo nekk barabu xafad di mudaaf ilayhi ci iza. Maanaam boo ixraabee jaa ak faahil bi mu'minaatu jumla lay doon. Ndax xam sax wa iz qaala Ibrahim jaa nga weesu ak iz qaala Muusa, boo ixraabee qaala fi'lul maadin Ibrahimu doon faahil nga wax jumla ji moo nekk barabu xafad di mudaaf ilayhi ci iz, ndax nee nga iz ak iza dañoo taqoo laaf jumla. Wa ulaatul ahmaali waroom ëmb ya, ulaatu boobu mubtada la lu mu rafaaye daam lu tax dañ ko yéegal jam mu annas salim tey mudaaf al ahmaali, xabaram na ci kanam lay ñëw ci alquran, dafa misaal li mu soxla rek.
Wa fil fi'li ak ci fexal ba al mudaarihi bari mudaarihu allasi ba nga xam ne Lam yattasil jokkuwut bi aaxirihi ca mujjam ga shay'un dara.
Fi'lu mudaari mu dara jokkul ci mujjam, moo xam daa wéru mujj moo xam daa ràggu mujj ñoo ci yemoo rek moom dàmm lay rafaaye. Naxu narfaxu danañu yëkkati darajaati man darajay ka nga xam ne nashaaw dananu soob. Wallaahu yàlla yadduxoo dana woote ilaa daari salaami jëm ci këru mucc ga. Narfaxu fi'lu mudaarixu la lu mu rafaaye dàmm gi lu tax day fi'lu mudaari wéru mi dara jokku ci nëbb na naxnu muy faaxilam. Yadduxoo ba tey fi'lu mudaarixu la lu mu rafaaye dàmm gi natt la ci waaw gii mu daa ràgge waaw moo tax. Lu tax day fi'lu mudaari mu ràggu mi dara jokku ci moom it nëbb na xuwa muy faaxilam. Kon misaal na ci narfaxu ba mu wéree mucc iraab mën a feeñ, misaal ci yadduxoo ba mu ràggee mucc mënta feeñ. Wa amal waaw ndaal waaw fa takkoon dana nekk alaamatan di màndarga li raf si ñeel rafa fii mawdixayni ci ñaari béréb, fii jamxil muzakkar ci jamxil muzakkar as-salim wa maag la nga xam ne xumi la yeneef na ko xale ci moom. Jamxil muzakkar ak la ñemaleeg moom mooy la nga xam doonu ko waaye dañ ko def ne moom waaw rek la ñuy rafaayu foo leen mën di fekk ci téere yi. Naxu xawlihi taala wa yawma isin ci bis boobee yafraxu dana bég al mu'minuuna way gëm ña. Yawma zarfu samaan la, isin ji moom is rek la woon waaye nag buñ ko tanwiinee du laafati jumla de is ji nga waxoon rek muy sarfi jamono ji moom la waaye nag buñ ko defee isin du laafati jumla. Yafraxu fi'lu mudaari'u la rafaay dàmm, al mu'minuuna mooy faaxil yafraxu lu mu rafaay waaw gi lu tax day jamxul muzakkar saalim kooku nag moo tax ñuy misaal. Ak wa in yakun dem dana nekk minkum ci yéen xisroona 20 saabiroona ñu di way muñ. In xarfu shartin jaasimun la tey jasam yaari fexal yakun mooy fexali sartam jasame sukkoon. Minkum nekk jaar ma jurut la boo xabar yakun ji ndax li muy kaanaa ci bokkam. Xisroona mooy li si mi yakun lu mu rafaay waaw lu tax dañ ko yéegal ci jamxul muzakkar saalim. Di tàmbali xisroona 20 ba ci soon matale wuñ sart ci jamxul muzakkar waaye dañ leen di ihraab ni jamxul muzakkar loolu mooy ak yéegal daañu leen gis ca kanam. Saabiroon naat la ci xisroona topp ko ci rafaay waaw ndax li muy jamxul muzakkar. Wa fil asmaay ak ci lisim yi as-sittatee 6 waxee ñoom abooka muy abooka sa baay wa axooka sa mbokk wa xamooka ak sa goro wa fooka ak sa gimiñ wa xanooka ak sa pëy wa dumaalin ak dumaalin boroom alal. Dangaa am yeneen lisim yi juróom waaye dañ ci yokk benn muy xanooka boobu muy juróom benn. Juróom benn yi waaw lañuy rafaaye ci sarti dajee. Naxu xaala wax na aboohum seen baay. Xaala fi'lul maadin la ñu binaa ko ci fataa gii. Aboo mooy faaxili xaala lu mu rafaayi waaw gii lu tax daa bokk ci lisimi juróom benn yi. Tey mudaaf hum hum nekk mudaafun ilayhi ma qabla. Ak id xaalu ba ñu waxee ne la yuusufu yuusufu wa axoohu ak mbokkam mi ahabbu ñoo gën a sopp ilaa abina jëm ci sunu baay min naa ci nun. La yuusufu laam gi laamu ibtidaa la, yuusufu nekk mubtada rafaay dàmm wa axoo aatifun wa toofun la ci yuusufu topp ko ci rafaay waaw tax daa bokk lisim juróom tey mu daa foo ahabbu nag mooy xabari yuusufu ji.
Ak wajaa a dikk na xamuuka sa goro. Ak waxaada lii fuuka sa gimiña waxanuuka ak sa pëy. Ak ci alquran wa innahu naka moom la du ilmin boroomu xam la lima allamnaahu. Boo ne jaa fi'lul maadin la ñu binaa ko ci fataa ngay wax xamoo mooy faaxili jaa lu mu rafaayi waaw gii lu tax daa bokk ci lisim juróom tey mudaaf ka. Boo ne wa haza haabi haa ut tanbiih la daaji mubtada la lu mu rafaay da ngay wax day ismu ishaara. Foo ji mooy xabaram lu mu rafaay waaw ndax daa bokk ci lisim juróom tey mudaaf ka. Waxanoo ka nag waxanoo aatif na waxatoofun la ci foo topp ko ci rafaay waaw gi ndax li mbokk lisim juróom tey mudaaf ka. Wa innahu inna xarfu tawkiid wa nasbin la inna ki bokkam dañuy nasab lisim rafaa xabar xooji mooy lisimam lum nasabe day damir la zoo laam gi laamul ibtidaay la zoo ji mooy xabar inna Xabari inna luy àtteem rafaa, lu mu rafaayi waaw gi lu tax daa bokk lisim juróom, zoo jooju moo tax ñu misaal. Tey mudaaf nag xilmin mudaafun ilayhi ma qabla lay doon.
Wa amal alif daal alif fa takkoon dana nekk alaamatan di mandarga li raf ñeel rafa fil musanna ci lañ tasniya wa maag la nga xam ne xomile yeneef na ko xale ci moom. Alif dana nekk mandarga rafa ci benn barab tasniya lisim, loolu nga waxan ci tomb yi nga boole waal ci nag li nga xam ne mëtalewul sar tasniya waaye dañ leen yemale tasniya di leen ihraab ni tasniya, yooyu itam alif la ñuy rafaaye. Xam xawli taala xaala wax na rajulaani ñaari waay, rajulaani mooy faaxili xaala lu mu rafaay nga ni alif gi loolu ñu aj, alxuraan mooy bindi noonu rek bu dee ci waras aj alif gi noonu ci laam gi rek alif googu moom la rafaaye tax day tasniya lisim. Ak inna iddata shuhuri nag li mu weer ya indallaahi fa yàlla isna xashara fukk la ak ñaar shahran ci ay weer. Inna xarfu tawkiid wa nasbin la, xiddata ji mooy lisimam nasabi fata tey mudaaf ashuhuri. Bu àggee ba ca isna mooy xabari inna, lu mu rafaay nga ni alif gi lu tax danañ ko yéegal ci tasniya lisim.
Xashara boobu nag boo dee xool ci alkawaakibu durriya day wane ne kenn du ko wax mudaaf ilayhi. Ma nga naa wa xashrun naibun manaaban nuuni li anna aslahu isnaani wa xashrun wa mislu husnata xashrata, moom itam cosaanam moo doon isnataani wa xashratun fa hudifat nuunul musanna wa waawul xatfi wa saarasna xashar fa uriba isna i'raabal musanna wa uqiima xashrun maqaama nuuni wa buniya xalal fathi li tadammunihi waawal xatfi. Daal di ne wala yasixu an yuqaala innahu mudaafun ilayhi. Moom ni mu bëgg a waxee kenn du mën a wax xashra mudaaf ilayhi, waaye nun dañuy far topp rek Ibnu Malik ak gaa yi demee ne moom di ihraabe xashara mudaaf ilayhi ñu binaa ko ci fataa, ndax moo gën a neex a wax, moo gën a neex a lijjanti, te maxnaa mi moom dara lu ci soppiku. Kon neel rek xashra mudaaf ilayhi la, tubaateem xafad lu xafade nga ne binaa nañu ko ci fataa gii ndax li muy lim buñ toggale. Lim buñ toggale mooy nga boole ñaari baati lim, waaye nag bu ca isnaani ba isnataani bokkee moom ñoo ñaari baat dañ leen di ihraab, ba ca des nag mooy ba ànd ak ñoom ñaar la ñuy binaa, waaye ñoom ñaar moom deesu leen binaa.
Shahran tamis la ci isna xashara ji. Ak fan fajara te fet min hu ci moom isnata xasharata 12 xëy nañ ci ay bëti ndox. In fajara fi'l maadi la, atta bi nekk xalaamat taanis, isnata mooy faahili in fajara rafaay alif tax dañ koy yéegal tasniya lisim. Isnaay dañ koy yéegal tasniya lisim, xëy na moom laa waxan ba ca tolloo. Ashrata nga ne mudaaf ilayhi la, ñu binaa ko ci fataa ndax li muy lim buñ toggale moo gën a neex a ihraab ci ni ko saraayi ihraabe. Xëy nan tamis la ci isnata ashrata. Wa amma nuun daal nuun fatakun dana nekk alaamatan di mandarga li raf ñeel rafa fil fili ci fexal al mudaari bi mudaari isa tasala ndem jokk na bi ci moom damiru tasniyatin damiri ñaar. Naxu wa najmu garab ga amut peer, wa shajaru ak garab ga am peer, peer mooy daat. Yes ju daan danañu sujootal yàlla. An najmu mubtada la lu mu rafaay dàmm, wa shajaru ataf la ci moom. Yes ju daan fiil mudaarixu la lu mu rafaay nga ne nuun gi ndax daa bokk fi'il juróom, alif gi mooy faaxilam, lu mu rafaay bi damir. Aw damiru jamihin wala damiri mbooloo mu góor, naxu atab noonu ndax da ngeen tabax bi kulli riihin ci yépp tund aayatan tabax bu kiimtaan.
Dees na wax na it aayatan màndarga, tabaxu màndarga, maanaam daal loo xam day gindi ña fay aw. Kal alami li tahtadiya bihi almarratu wala xaajata lakum ilayhi walakin taabasuuna ay taamaloona ma la faidata fii li annahum kaanu yahtadoona bin nujumi fi asfaarihim Aw tattaxiduunaha ala tariixi tajtamihuuna biha wa ta'basuuna ay tasxaruuna mimman yamurru bikum. Kon aayatan mën naa nekk tabax bu dee kiimtaan, ñoom ñu ci daa dajaloo di fo rek, mbaa aayatan luñ tabax def ko muy màndarga muy gindi ña fay aw, te fekk na ñoom booba Yàlla may na leen ñu mën a gindikoo ci biddi yi, kon dañuy fo rek waaye jortoon a tabax xeetu màndarga yooyu.
Taabasoona da ngeen di fo, wa tattaxisoon te ngeen di jàpp masaaniha, am ñu koy firi ay citerne, mooy bi faral di firi ay usine, laxallakum ndax lee yéen tax lu doon da ngeen di beel di wéy. Ak bam ne allazina ña nga xam ne yu'minuun dinañu gëm bil xaybi ci kumpa. Fii mu daari bu fekkee ka jëf-jëf ji day mbooloo mu góor, moo xam ñu fa nekk la moo xam ñu fa nekkul la, faaw day bokk ci misaal juróom. Buñ fa nekkee ñu tàmbalee taa ni ki tabb noo naag tax ba soo naag tattaxisoona. Buñ fa nekkul nag ñu tàmbalee yaa ni ki yu'minuuna jee. Ci tomb ya moom lañu misaale woon tafxaloo naag yefxaloo na. Bee nga weesu léegi mooy bu fekkee mu daarix ma ñaar ñoo ko jëf, ñaar ñooñu mën nañ faa nekk, ñu tàmbalee kon mu daarix ma taa moo tombeek tafxalaani, wala ñu nekkuñu fa ñu tàmbalee ko yaa moo tombeek yefxalaani, mu yes ju daani jéemu indi ci alxuraan ji. Aw damirul mu annasati wala damiri jigéen ja al muxaatabati jariñ ñu waxanteel. Mu daarix moom boo ci wax ak jenn jigéen faaw rek mbokk fi juróom, te faaw nga jokk ci mujj ga yaa ak noon, yaaga mooy nekk faaxil ba noon nga le rafaaye. Naxu ataa jabina ndax da nga yéem min amrillahi ci mbirum yàlla. Ataa jabina am sag laajte la, taa jabina di fi'il mudaarixu rafaaye nuun yaa gi nekk faaxilam. Kon misaal juróom moom yow mën nañoo takk saa yoo xam ne fi'il mudaarix ma ñaara ko jëf, mën nañ faa nekk mën nañ faa bañ a nekk. Wala bu fekkee fi'il mudaarix ma mbooloo mu góor a ko jëf, mën nañ faa nekk mën nañ faa bañ a nekk. Nga boole ci jenn jigéen ji ñu wàqanteel nag, waaw juróom yooyu mooy nekk fi'il juróom ba misaal juróom. Foo lu fekk dañuy war a rafaaye nuun, bu dee ñaar ña alif ga mooy nekk seen faaxil, bu dee mbooloo mu góor ma waaw ga mooy nekk faaxil ba, bu dee jenn jigéen ja yaay ja mooy nekk faaxil ba. Mais ne tab noonu bay boo ne mu daarix la lu mu rafaay ngay wax nuun gii, ndax daa bokk fi'il juróom, daal ne waaw gi mooy faaxilam. Loolu ngay wax ci taax ba soona, loolu ngay wax ci tattaxi soona, loolu ngay wax ci taxlu doona, moo ngay wax itam ci umi noonu, umi noonu mooy mboolum góor ma fa nekkut.
Ba tey nag alif gay dellu ca ñaar ak waaw gay dellu ca mbooloo mu góor ak yaa jay dellu ci jenn jigéen mën nañoo soppiku naayib ci boo soppee tëgguk fexal ga jëme ko ci maf'ul.
Walin nas bi ñeel na nasab xamsu alaamaatin juróomi màndarga. Alfatxatu fata waxiyate moom al aslu mooy cosaan, wal alif ak alif, wal kasratu ak kasara, wal yaaw ak yaa, wa xadfu nooni ak asaf noon. Waxiye ñoom naibat aji wuutu lañ anil fatxati walis fata. Nasab ak la ci i'raab boo xam ne doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko, waaye am na juróomi màndarga yoo xam ne fu mu fi war a nekk boo fa demee fekk fa kenn ci ñoom. Fata moo ci jëkk te moo ci cosaan, moo ci gën a bari ñu defe ko nasab. Gannaawam nag alif ak kasara ak yaa ak asaf noonu mooy yent yi ko mottali juróom, te ñoom nag fu fata nekkut ñoo ko fay wuutu. Fa amal fatxatu ndaal fata fatakoon dana nekk alaamatan di màndarga li nas bi ñeel nasab fii salaasati mawaadiha ci ñetti béréb. Am na ñetti béréb ci téere yoo xam ne bu waree nasab rek fataa fa war a nekk, feeñ mbaa ñàkk feeñ rek waaye moom moo fa war a nekk. Fil ismi ci lisim al mufrad bari mufrad kaana moo xam nekk na mun sarifan di aji nangoo soppiku aw xayra mun sarifin wala du aji nangoo soppiku. Lisim mufrad foo ko fekk rek fataa la war a nasabe, moo xam daa nekk maalaayan sarif moo xam nekkul maalaayan sarif. Daanu teqale lan mooy maalaayan sarif ak lan moo ko nekkut ca kanam. Naxu wattaqu ragal leen allah yàlla. Yow wax ittaqoo fii lu amrin la ñu binaa ko ci lim mu daari xom di jasame te mooy asaf noonu.
Waaw gi mooy faayilam, lum rafaaye day damir. Allah nekk mafoolun bihi, lum nasabi fataa tax day li si mufrad. Ak wa wahab naa te nu may la ñeel ko Isxaaqa Isxaaq wa Yanqooba ak Yanqoob. Wahab fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci sukkoon ndax naa bi ci jokk. Naa bi mooy faayilam, lum rafaaye day damir. La nekk jaar mu jur aju ci wahab naa. Isxaaq nag mooy mafoolum bihi mi, lum nasabi fataa gii tax day li si mufrad. Wa Yanqooba aatiful matuuf la ci Isxaaqa, ba tey topp ko nasab nasabi fataa, moom it day li si mufrad. Ak wa iz waa xadd naa ban dëxalalanteeg Muusa Muusa. Ngay wax id tarafi jamono ji wéy la, day taqoo laaf jumla. Waa xadd fi'lul maadin la, ñu binaa ko ci sukkoon ndax naa bi ci jokk. Naa bi mooy faayilam. Muusa di mafool bi mu njëkk ndax dafa des meneen ca kanam moo tax. Muusa lum na.